Tàbbi ci ay yeneen loxo, balaa Sénégal yi di yuuxu, balaa Sénégal yi di jooy, yow yaay jëkk a yuuxu. Tey jii boo xoolee, père, acharnement cruel et sans état d'âme bi ñaar ñii di def ci Macky Sall ci boppam, mooy campagne de dénigrement international bi ñëw yàq deram partout, falsifié ba naan dañ koy defar haute trahison, dañ koy traduire haute kii ak haute cour ak haute trahison.
Seen yaakaar naa bàyyi nañ ko.
Teg nañ ci suuf ndax mos ñu ko sax gëm, mais yàq der si jublu woon pour ñoom ñoo def nag. Gis na ñoom nag dañuy dof doflu, waaw, mais ñoom ñoo gën a xam ne mënuñoo diri Macky Sall fii pour haute trahison, mais dañ li ci jublu woon, de mon point de vue, yàq der bi pour ñu koy invité, rayonnement international bu Macky Sall am te ñoom kenn invité wu leen. Benn ministre bu baax, voilà, benn ministre bu baax ñëwatu fi. Diomaye sax defe naa fi ñu toll nii xamatul yoonu Europe fu mu ne. Donc ñu loolu moo leen mooy dagg seen, moo doon dagg seen xol bi, rayonnement international Macky Sall. Léegi loolu la ñu bëggoon stoppé, ñu ne xaar ñu yàq deram partout, te xamuñu ne ñoom mënuñu yàq deru kenn ndax seen àddina moo leen jëppi ñoom ñaar. Moo tax ku ñuy jéem a yàq deram sax dañ koy defar, ndax ñii ñoom la nit ñi, ñoom la àddina jëppi. Donc père, ñu toroxalee Macky Sall moom ci boppam, toroxal famille am, lu ne ñu def ko ak famille am biologique ak famille biologique weesuwul ba ñu songee yaayu Marème Faye, song rakk Marème Faye ak magam yi, daal di song seen doom nag, le prince héritier Amadou Sall. Moom tam ñu yàqate ko ba mu yàqu. Loolu tam gis nga ne père wax duñ ci dara, yàqate nañ ko ba mu yàqu. Mais nag bu mujj bi mooy, xam nga, dugal bi ñu dugal Mansour Faye démb, c'est symbolique. Dafa mel ne jotuñu Amadou Sall, jotuñu Macky Sall, te xam nañ ne ñëpp xam nañ ne Mansour Faye mooy xolu Marème Faye. Ñëpp xam nañ ne aussi, xam nañ ne Macky Sall, Marème Faye mooy xolam. Kon quand tu jettes comme ça en prison, ak boo gisee démb seen jubilé yi, lu ñu doon jubilé, seen xol nu mu doon seddee, nga xam ne kon père, foofu li ma laaj mooy Macky Sall, est-ce que tey du wéet moom Macky fu kenn nekkul? Est-ce que du wéet matt loxoom bu dee sañul xaru?
Enfin, damay rappeler Sénégalais rek mais Mansour Faye moom, li ñu koy toppee ne dafa surfacturé ceeb.
Lenn amu ci.
Loolu moom dara du ci dëgg. Et que Mansour Faye, c'est pas jàppuñu ko ci mbirum reddition des comptes. Dañ ko jàpp ci mbirum règlement de compte. Loolu bi. Deuxièmement, loolu conclusion ci affaire lu conséquence la li ma wax sànq. Mais je crois que nguuru Pastef dañu war a, il faut que ñu am fit def mandat d'arrêt international Macky Sall. Parce que arrêt ci lii yëpp moom la ñu bëgg a jàpp.
Absolument.
Nañu am courage, fit, bàyyi doomu jaambur yi ñuy utiliser te def mandat d'arrêt international pour jàpp Macky Sall. Parce que nag manifestement jàpp naa ne loolu fa lañ jëm. Maintenant loolu day ñëw ci li nga laaj sànq. Effectivement nit ñaa ngi wax ay protocole Cap Manuel, ñu ne ak protocole toolu bay sugi. Li am daal te wér mooy Macky Sall ak Ousmane Sonko Diomaye Waxtaan nañ.
Il y a quelque chose.
Ba waxtaan woowee moo jur ñu génn kaso. Moo jur ñu amnistier leen. Moo jur ñu légaliser waat parti bi.
Oui.
Moo jur ñu daan dem këram gé fële ca Mermoz. Jur na am na ci ñoom koo xam ne tata Marème la daan wax Marème. Loolu waxtaan ko indi. Li ma jàpp nag mooy Macky Sall moo def rek li ko lu mu war a def. Dama wax ne loxo, maanaam ku sa loxo, ku bañ sa loxo takk deret, deretu Sénégalais yi. Ku bañ sa loxo takk doomu li Pastef yàq ci alalu réew mi, war ngaa jombar wax ak ñoom, war ngaa jombar dialoguer ak ñoom.
Wallaay.
Et que Macky Sall, en dialoguant avec ñoom, à la limite dafa effacer. Et ça, il l'a fait par l'amnistie. Crime yi fi Pastef commettre ak délit yi fi Pastef commettre 2021 ba 2024. Kon moom bi, moom mi nga xam dañ koo dénk réew mi pour mu war a assurer suñu sécurité, mu bàyyi ay saay-saay yàq réew mi, mu di leen amnistier. Loolu c'est d'une extrême gravité. Mais demoon ñoom demoon, moom demoon na ba bàyyi loolu lépp, ñoom itam ñu bàyyi lépp ba jub ba waxtaan. Léegi nag lan moo xew ci diggante bi ba ñaar ñi, ba ñu nekkoon mburoog soow tey bëgg a nekk xaj ak muus? Pour le moment amaguma réponse bi. Beneen réponse bi ma ci am, maanaam réponse globale bi laa wax, benn réponse partielle bi ma ci am.
Muy ban?
Mooy dafa am ku jege Macky Sall loo xam ne man ak moom bokk nañ ci ñi mujj a toog ak moom.
Wax ko ne ko lii ngay dugg, ñii loo tënkal, loo tënk ak ñoom duñ ko sàmm. Kooku am na dëgg ci Macky Sall.
Est-ce que du Madiambal?
Kooku am na dëgg ci Macky Sall, effectivement c'est Madiambal. Ñii li ngay tënk ak ñoom,
Wallaay.
duñ ci sàmm dara. C'est que maanaam waa Pastef yu ñàkk a sàmm seeni kàddu, loolu ku ne war naa jaaxal ku ne ba mu des Macky Sall. Parce que nag Macky Sall, li mu xam ci waa Pastef, benn Sénégalais xamu ko.
Dëgg la, dëgg la de.
Lu ñu def ci lu bon rek xam na ko.
Xam na lépp.
Lépp la xam. Maintenant nag loolu lépp bu xëyee dëxañ ko di indi ay explication yoo xam ne taxawul, bàyyi leen, génne leen kaso, ah séq ak ñoom it teraanga di ñuy dem këram ba ñu xëy. Moom ci moom muy jox instruction ay militants ne bu ñu woteel waa Amadou Ba. À la limite, c'est une manière de le dire, voter pour Pastef. En gros, bon voilà, maintenant li am solo nag mooy xëy na bis dina ñëw Sénégal yi xam nag lan moo xew.
C'est important ñu xam.
Lan moo xew. Maintenant nag Wolof Njaay day wax ne kuñ jiiñ wor ren ba déwén mu jig la. Dara jotul la, dañu la ko day tuuma rek, mais du dëgg. C'est que effectivement Macky Sall war na Sénégal di ko dénkoon réew mi. War na ñi mu àndaloon di wut réew mi. Ba dem lëkkaloog saay-saay si nga xam ne ñoo taal Sénégal. Loolu jàpp naa ne rek la ci jëkk a feeñ mooy effectivement ñu woo yaayu soxnam. Xanaa ci quoi c'est la première fois loolu dal.
Musul am si.
Ñu jóge ca jàpp Mansour, tëj ko ci kaso bi.
Woo doomam.
Woo doomam. C'est que Macky Sall lañ bëgg a jàpp. Mais nag lan moo xew ba ñu bañ te nag ko li ñuy dugg nii. Bu sottee daañu fexe ba moom Macky Sall dut nekk candidat à l'élection présidentielle.
Chaque jour rappelé ko.
Parce que ils vont mettre dans la constitution ku mas a nekk, ku mas a am ñaari mandat dootoo bokk. Am na xibaar bu génn tey ci médias yi sur les partis politiques. Xam nga dama waxoon ne ñoom liñ def médias yi daañu ko def parti politique yi. Tey génn nañu information bu nekk ci médias yi boo xam ne xam lan la ñu wax. Sénégal am na 386 partis.
Dafa bëri rationalisation.
Ñu ne 14 ci normal.
Dégg nga loolu, 14.
14 ci normal, information mënul jóge lu ministère de l'Intérieur parce que moom rek ko yor. Autrement dit, na Sidi Alpha Ndiaye annoncé woon ne dañoo bëgg a modifier constitution bi pour yokk dooley Sonko, wàññi dooley Diomaye. Seen beneen député waxoon dañoo bëgg maanaam mandat ko am ñaar dootoo nekk ci candidat. Parti politique yi, rationalisation bi ma la doon wax mooy nañu def médias yi, li ñu def mooy ubbi benn plateforme. Ne na ñëpp inscrire. Boobaa gis nga 14 yii ñu ne inscrire. Yooyu parti la ñuy reconnaître.
Kese kese te après du
Balaa yàgg nag daañu wax 14 yi reconnaître.
Ñan la?
Kan ak kan la. Autrement dit, ñoom ñëwuñu fi pour dëgëral démocratie. Parce que nag Abdou Diouf bi mu naan jàkka jàng ku neex na nga nodd. Booba mënoon naa jël, mënoon na ko bañ a def. Bu ko neexoon bañ ko def. Biñ ñëwee 2092, coow li bari, mu nangu ñu toogaat pour tëgg beneen code électoral boo xam ne moo permettre Sénégal moom ñetti alternance. Mënoon na jël Abdoulaye Wade bi mu toogee, jéem gën naa ko dëgëral démocratie. Macky Sall wasalik na pour la première fois ak nguur goo xam ne li muy def tànk ba mu teg pour delloo démocratie ginnaaw ci la ñu nekk. Kon ñoom nekkuñu fi pour prendre des mesures consolidantes pour la démocratie, mais dañuy jël ay mesures déconsolidantes pour la démocratie. Ci loolu lañ nekk parce que Pastef dañoo gëmut démocratie. Loolu nag Sénégal yi gën nañ koo xam keroog bi Ousmane Sonko demee Burkina Faso di légitimer l'accès au pouvoir par le coup d'état militaire. Pour quelqu'un, pour un ministre, premier ministre issu d'une démocratie comme le Sénégal, nga dem ba jàpp ne la prise du pouvoir par l'armée, c'est normal. Non, pour nous les Sénégalais, la prise du pouvoir par l'armée n'est pas normale. Pour nous Sénégalais, la prise du pouvoir par le système électif, loolu rek a.